Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokku jullit yi, mbokku téléspectateurs yu télévision Futurs Médias, ginnaaw bi ñu delloo sant Yàlla, julli si ngën ji bindéef Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nuyu kilifa diine yi fii nekk ci réew mi yëpp, ñaanal leen Yàlla gudd fan ak wér. Waaye dañu jël nuyoo ba ziar yi teg ko si xalif général des Layènes, Chérif Seydina Mouhamadul Amin Laye, moom maam Babacar Laye moom Seydina Limaamu alayhi salaam. Ñaanal ko Yàlla, Yàlla defal ko gudd fan ak wér, ak mboolem njabootu ahlu bayti gi yëpp, ak ay rakkam ak ay doomam, fa tabarakallahu, ak njaboot gi yëpp, ak xalif généraux yi nekk ci réew mi yëpp. Xam ngeen ne boobaak léegi, fa tabarakallahu macha Allah, ñu ngi woon di ànd ak yéen bi Yàlla wàccee dogal bi si Chérif Mouhamadul Mokhtar, nekkoon xalif général des Layènes. Yal na Yàlla yokk leeram te taas ñu si barkeem. Ñu dellu di ko jaal al ummal al islam yeeg yëpp, fa tabarakallahu, ndax benn keno si l'islam moo màbb, kon l'islam gi yëpp, fa tabarakallahu macha Allah, ñoo ñàkk. Boobaak léegi seen télévision Futurs Médias di si amal ay waxtaan, ay plateau, di waxtaane ki nga xam ne moom moo fi jóge, ci ni nga xam ne noonu la meloon ci fa tabarakallahu macha Allah, si taxawaay ak yitte ak joxoon cër diine, waaye itam ak fonk li nga xamante ni fa tabarakallahu moo nekkoon jàngale maamam Seydina Limaamullahi Mahdi alayhi salaam. Tey nag la xalif bi door a génn, muy Chérif Mouhamadul Amin Laye, di xalif général kullu Layène. Waaye boobaak léegi, fa tabarakallahu, gis ngeen émission yëpp, Oustaz Ndongo Laye am taxawaay bu mucc ayib, Cheikh Thiorno Ndiaye ak ñi nekk si télévision Futurs Médias yëpp. Yàlla dogal nag ñu ñëwoon tey, fa tabarakallahu, si première sortie bu xalifa bi Chérif Mouhamadul Amin Laye, ñu daje fi ak ki nga xamante ni tey moom moo di Serigne Dial Thiaw Laye bu Seydi Maam Alassane Laye, nekkoon xalif général des Layènes, bu Seyna Mandione sahibal kiram, bu Seyna Limaamu alayhi salaam. Moom fa tabarakallahu macha Allah nekkoon koo xamante ni itam moo nekkoon bras droit bu xalifa bi nga xam ne moom moo fi wàññeekoo, muy Chérif Mouhamadul Mokhtar, nekkoon itam doom si moom. Chérif Dial, ñu ngi lay nuyu di la ziar, ñu bàyyi loo nga nuyu ak téléspectateurs yi incha Allah. Balaa ñuy ñëw nag, bëgg nañ waxtaanee dimension ki fi jóge ak taxawaay bi nga xamante ni moom la amoon. Waaye yow itam, fa tabarakallahu, bëggoon nañ xam sa taxawaay lan la woon ci wetam. Bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina sheytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi azim. Maa ngi jégalu ci baat bi.
Waaw, coono bi la, masa coono.
Di yàgg di ñaan Yàlla mu may ñu rek wax ji gën a wax ji leer ba nit ñi mën a xam
Amin, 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 amin.
Di ñaan Yàlla tamit, bala ñoo def dara, ñu wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Di sant Yàlla ci dogal bi mu dogal ci sunu wayjur. Di nuyu ñëpp te ci siyaar ñëpp, tey ñaan Yàlla képp koo xam ne rek ñaan nga wala ñëw nga wala su xol kii ne rek, Yàlla na Yàlla nangu ya nga ñaan yëpp, wàccee ko ci Seydina Mamadou Matar Laye.
Amin, amin, amin.
Ca Yàlla yóbbu ko ci àjjana iliyeen, ci wetu yonent bu tedd ba.
Amin, amin, amin.
Ndax àllaaxira moom kenn moo fa am dogal, moo fa am sañ-sañ, muy sunu borom. Donc ñun ñëpp war may yonent bi alayhi salaatu salaam ak yonent yëpp ak ñi ñu baax ñëpp. Ñu ngi ñaan ci seen warma, ci seen tëdd nga, sunu borom xool ko, jéggal ko, yëgal def ko mu nekk ci wetu yonent bu tedd bi.
Amin, sallallahu alayhi wa
sallam. Sant ñi fi ñëw ñëpp, di bokk ñu ak ñun tiis bi ba tiis bi mën a wàññeeku. Di leen ziyaar, di leen sant. Bon, li nga xam nga, xëy na jamono ji moo wax ci nit ku nekkul dafa jafe. Parce que loo wax ñi ñu koy gëm. Donc boo ci wax rek, wax ci loo xam ne lu am la.
Macha Allah.
Waaye boo ci waxee loo xam ne tamit dafay jéggi dayoo daal.
Dëgg la, macha Allah.
Parce que nit moom ci dimension nitam rek. Fekk nit ñi mën a nawee, mën ko respecté, te amoon na ko.
Macha Allah. Loolu sax moo tax ñu këf la rek suñ ko sañee waxee noonu, ndax ñu ngi lay masawu si baat bi, waaye coono yi moo demee noonu. Maa ngi koy wax keroog si télé bi, ma ne Serigne Dial Thiaw Laye, ku ko gis moom xam naa ne lii jóge si moom tey, gëw ma mu gaaw a dellu sewaat, ndax fi nga xamante ni fa tabarakallahu macha Allah moom nga ko féete woon. Tey balaa ñuy ñëw si xalifa bi fi jóge muy Chérif Mouhamadul Muxtaar, sa taxawaay si wetam lan la woon? Ndax gisoon nañ ne sax yaa nekkoon li nga xam ne moo di loxo ndeyjooram, te am loo xamante xam nañ ko si lu bëri.
Waaw, xam nga nit ku nekk, su la Yàlla dénkee, Yàlla dafa lay dénk ay pàcc yu bare bare, surtout ci wàllu diine. Man li ma doon wax toujours nit ñi mooy que sama diggante ak Seydina Modou Makhtar Laye, ma koy wax Papa Doudou Makhtar. Muy tur bi xam ne Amadou Makhtar jox sama maam ma ko daan wooyee. Muy turu tegginu, tur bu neexal nit.
Ndeysaan.
Ahmadou Makhtar la ko Ahmadou Makhtar, te moo ko jëkk wooyee Seydina.
Ahmadul Makhtar, ndeysaan. Est-ce que
Li may wax ni moom xam naa ko, ñu bari xam na li may wax.
Macha Allah.
Te Seydina bu ñu ko waxee sunu yoon, mooy koo xam ne rek dafa nekkal yonent bi alayhi salaam, mooy xalifa.
Seydi, ñu ngi wax ay Seydi Diallo, Seydi, Seydi, waaye bu ñu waxee Seydina tey jii, sunu papa Mamadou Amin, Seydina Mamadou Amin lañ koy woowee, ndax mooy sunu sang ñu ñëpp.
Macha Allah.
Kooku nag, li ma boole nag moom, Yàlla dafa ma def may ñu ganandoo àdduna, ganandoo àdduna, di ànd ànd boo xam ne moo tax ma nekkoon ci wetam. Nekk woon ci wetam, nekk kañu diineem. Nekk woon ci wetam, nekk porte parole am. Ma nekkoon ci wetam, nekk koo xam ne jumtukaayam la ma koy yónni ak di ko mu koy doxal.
Macha Allah.
Xaritoo laal ko, parce que li ma gën a neex ci di ma diggante moom, daf ma defoon xarit.
Ndeysaan.
Suma rakku papa la, mooy suma caatu maam bu góor, muy doomu mag. Ñu 73 at. Boo ko ànd ak nit, mosu leen tàggoo, kooko seen ànd.
Yàgg na, dëgg.
Ku nekk war na ci maandu.
Dëgg la.
Donc suma ànd ak moom, àndunoo xarit la woon. Parce que nga am waajur mu def la xarit, lu jafe la.
Dëgg la.
Te lu neex la ci xol. Li ma doon waxtaan ak suma jarbaat bi, ma Alassane, ma ne ko man lenn rek laa xam ne mën naa ko xam ne Yàlla baaxee na ma ko, mooy mas naa reetaan loo Mouhamadou Makhtar Laay benn yoon, donte benn yoon mas naa ko reetaan loo.
Est-ce que Macha Allah.
Te su ma ànd ak moom, encore une fois, dafa nekk loo xam ne man dama doon wattu moom mu am bañ a am dara lu muy soxla ci sama kéemtalaay kantan wala lu sama nit, sama xarit war a mën a am. Te moom mu soxla ko wala mu war a tudd ko laaj, ma indil ko ko, mu gis ko, mu defal ko.
Dëgg la, macha Allah.
Parce que ni mu mel nii ba ñi ku nekk di ko tagg, noonu la ma sa mel.
Dëgg la.
Xaarul ba toll benn jamono ne ah man fas naa yéene tëju, déedéet. Dafa téye woon boppam lu yàgg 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 yàgg. Bu mu nekkee waxambaane la téye boppam ci lu bare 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 bare, ba ñu bari sax xamuñu ko. Am ñu am juddu am 50 at tey ji xamuñu ko.
Ñu bari dogguma la, bi mu nekkee xalifa la ñuy door a xam ne sax na Seydina Mandione amoon na leer gu mu fi bàyyi woon.
am na Donc muy Muy lu am solo.
mel noonu.
Te xam nga dëddu àdduna, ku ñàkk mën a dëddu àdduna yomb na parce que amul dara.
Dëgg la.
Ku xañ na am ay jafe-jafe wala ku am lu ko naqari mën a dëddu àdduna. Mais nit koo xam ne da nga juddu ci biir xilaafa, nga juddu, Yàlla may la xam-xam, nga dem uti ko, am xam-xam boo xam ne bu mucc ayib la. Say moroom di denc ay millions yi millions yi millions ci seen liggéey ak seen xam-xam. Yow nga ne lii du àdduna, li may ut mooy àllaaxira.
Allahu akbar.
Mooy fasuma yéene sama làmmiñ mi wax ci loo xam ne dina lor nit.
Allahu akbar.
Fasuma yéene dëkkal nit fu mu dëkkul. Fasuma yéene sama njaboot ñuy dem di jéggaane wala ñuy lebi di def lenn loo xam ne warul. Donc man naa téye sama bopp te ñi ma warloog ñoom, nga xam ne Yàlla moo boole ñoom, ma warloog ñoom te bañ a dugg ci dara.
Macha Allah.
Defu ko 20 at, defu ko 10 at, daf ko def lu tolloog 57 at.
La ilaha.
Muy 57 ans.
Macha Allah.
Parce que bi mu jógee Maroc ba ni mu demee, bi mu nekkee France, ñi mu jàng doon ñëpp xam na ni moom ginnaaw cours yi du génn sax ci salle bi. Suma grand frère bi mu dëkkaloon du génn sax ci salle bi su fekkente ay nit ñu ko fa.
Est-ce que Allahu
1 heure du matin lay gën, ñoom ñaar ñu toog waxtaan, ñu ñëpp dugg ci biir. Donc loolu lu mu kii, lu mu defaroon boppam la, tàggat ci boppam. Te loolu bu ko defee ba pare dem ba nekk xalif, lépp nekk ci loxoom, alal, kaddu ak lépp nekk ci loxoom, mu gën a dëddu loolu. Dafay wax ne kii li mu dox dëgg la ci moom. Moo tax xaj na li ma ci mën a wax rek mooy que sa dëgg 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 dëgg, suñ dee seet nit dëggantaan, vraiment nit la ci fànn bu nekk. Nit la ci fànn bu nekk. Te am na yar boole ci, am na teggin. Te am na xam-xamu diine. Am na xam-xamu àdduna.
Macha Allah.
Parce que li gën a jafe ci informatique, loolu la amoon ay lijaas.
Macha Allah.
Man nag xaj na Yàlla may na ma chance ma am at yi ma am muy door a dem. Xaj na loolu moo tax xaj na ma mën a am ak dal ak ngëm sunu borom goo xam ne tax na li mu wàññeekoo, lu mu metti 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 it, am na xam ne foofu du ma fa àgg, du ma fa àgg. Mais su fekkente ne xaj na fekkoon na ma nekk ndaw, xaj na dinaa defee neneen daal.
Macha Allah.
Mais Yàlla moom su la tàggatee ba nga am yeneen ngëm-ngëm yi. Et puis li ma nekk ak moom, xaj na sax am na lu bari lu mu kii nit ñi xaj na bu nekk xale dina door xam suñu diggante.
Macha Allah.
Mais suñu diggante gënoon nar a tax sax bi nga xam ne nekkagul xale, parce que bu nekk xale fa am benn kersa boo xam ne doxoon na sama diggante moom ak benn Yeddaange ak wegeel, war ma boo xam ne nekkoon na suñu diggante ma xam ne Am na feneen foo xam ne dootuma waranteeg moom.
Wegeel. Dëgg la, macha Allah.
Lu ma wax dama koy def. Ba pare, su ma laaj sama xalaat na ma wax ko, su ma laaj sama xalaat ma def ko ba pare, door ko laaj lu tax mu def, ma wax loolu ma loolu.
Macha Allah.
Loolu lépp ci dama bëgg ñi xam ne rek nekkoon na xalif, d'accord, mais nit li ñuy seet si nit, qualité yi ñuy seet si nit dëgg dëgg dëgg, alkamaalu lillaahi, loolu moom ñun ñëpp xam nañ ko. Mais nit dina dem ba am qualité yoo xam ne da ngay fàtte ni sax am na défaut.
Macha Allah.
Te loolu suñu borom may nag.
Macha Allah, am na solo. Serigne Dial Thiaw Laye moom la ñu àndal si waxtaan bi, fa tabarakallahu, nekkoon loxo ndeyjooru Chérif Mouhamadul Muxtaar bi fi jógee barke démb. Waaye itam fàttali na Chérif Mouhamadul Muxtaar papa la si moom, ndax moo paparaan mi ko meññ ñoo bokk Seyna Mandione alayhi salaam. Waaye teewul moom, comme ni mu ko waxee, mu jël lépp rek fa tabarakallahu jëndee ko ak taalibe ak xaritoo gi, waaye itam ak déggoo gi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala defoon na ko ci seen diggante. Te itam mission yi mu ko doon sant yëpp, mu di ko dox si anam ba nga xamante ni bu mucc ayib la, fa tabarakallahu, macha Allah. Tey bëgg nañ xam aussi, yow mi nga xamante ni wax fa dëgg Yàlla seen jaxasoo nekkoon na laata muy nekk xalif, comme ni nga ko waxee, qualité yi nga xamante ni mën nga ñu ko wax si Chérif Mouhamadul Muxtaar ak lan moo la gën a marqué ci moom?
Li ma gën a marqué ci moom, te encore muy lu suñu borom gërëm, mooy que su xalaatee ba wax la rek, lu xalaat luy jëme kanam diine ji la ak luy jëme kanam nit ñi. Mu jëkk bi ko Yàlla defee mu toog ci xilaafa gi, ñu dem yóbbu suñu papa bu tedd, bu yiw, bu am teraanga, Baye Ablaye, Yàlla na ko Yàlla gërëm, yéegal ko ci àjjana gën a kawee.
Amiin. Amiin, amiin, amiin.
Dafa ñëw mu toog, mu ne man toog ay rakam ak ñun, ñu kaay toog, mu toog, ñu toog waxtaan. Mu ne man li ma bëgg leen la wala ñu def dara mooy dama bëgg kër gi juboo, ñëpp nekk benn.
Allahu akbar.
Billaahi. Mu ne su ngeen bëggee ma kontaan rek mooy que ñun ñëpp juboo. Ñaareel ba, Yàlla def na ma nekk ci bopp bi, mais manuma lépp te sañuma lépp.
Dëgg la.
Donc yéen kenn ku nekk samay rakk yi, bëgg naa kenn ku nekk am benn pàcc boo xam ne moom moo koy yor, mu doxal ko. Te bu ko doxalee, bëgg naa su koy doxal, mu ay nit yoo xam ne ñu wóor lañu. Kenn ku nekk nit ñooñu kii la jàppaleel ci liggéey, parce que lépp lu nit man rek, mbooloo moo ko gën. Te nga ànd ak ñoo wóolu dara. Mu ne loolu maa nekk sàkku ci ñoom. Loolu qualité la boo xam ne nit ku ko am rek, njiit mu ko am rek, sa liggéey dina rafet.
Macha Allah.
Ñaareel ba, mu ne dama bëgg man tey jii jàll, am na ñoo xam ne samay nit lañu, ñu ma jege, dama bëgg ngeen jige ma di ma xalaatal, dama bëgg am cabinet. Cabinet moo xam ne lépp loo xam ne rek dafa jëm ci wàllu liggéey, wàllu administration ak wàllu xam-xamu àdduna, ñu ma ciy xelal, di ma ci doxal, parce que bëgg naa lii ma yor nii mu nekk loo xam ne lu mucc ayib la.
Dafa décentralisé woon daal.
Décentralisé. Ba pare nag organiser ko, def un organigramme boo xam ne moom la ko def ci arabe, def ko ci français, jébbal ko état bi, pare jébbal ko ay rakam, kenn ku nekk mu def sa.
Macha Allah.
Ba nag ba pare nag ñaareel ba, te loolu moo ko defal boppam. Moo li ñoo xalaat moo ko defal boppam, xaj na jox ñu idée ñu defaral ko rek, ñu exécuter ko, defal ko ay kii de projet yi. Ne nag ma dama bëgg moderniser communauté layène. Yàlla may nanu ay pàkk, ay bayal, mais bayal yi dara am fa loo xam ne luy pérenne la, loo xam ne dafay ëllëg dans 100 ans, 200 ans, dinañ ko fi bàyyi, mu nekk loo xam ne nit ñi mën na ko gis di ci jëfandikoo, di ci jaamu Yàlla, di ci jëfandikoo àdduna.
Mu am lu muy jural communauté bi.
Communauté. Donc ba ci biñ koy jigi ñëwee, mu ne foofu dafay def université, dafay def ñaari institut. Benn bi ma gën a marqué nag, mu ne ci biir Yoff Layène am na pàkk bu muy ut. La mu fay def mooy institut des religions. Mu ne jullit bu nekk war nga xam diine yi jiitu islam.
Dëgg la.
Lan la leen Yàlla joxoon, ak biñ ñëwee lan la ñu indi ci islam, ak lan la leen islam war a tënk ba nga xam ne doo weddi kenn, di nga xam lan la Yàlla wax ak ñooñu.
Macha Allah.
C'est des religions, billahi.
Macha Allah.
Loolu mu nekk. Ñaareel ba mooy bëgg naa def extension Layène, parce que lii ñu def nii dina dem ba dañuy xat. Nañu ut pàkk yoo xam ne dañ fay toxal nit ñi, yóbbu leen fa. Man ñu ut ay jumtukaay yoo xam ne dinañ leen dimbali ba ñu mën a defar ay kër yu gën a mucc ayib. Foofu ñu jëfandikoo ko pour yokk jàmmalaay, parce que xat na léegi.
Kon su ma doguma la, Yàlla bu la Yàlla dog. Kon sëriñ bi fa tabarakallah macha Allah dafa ñëw indi ñaari dimension yëpp, muy spirituel ak temporel, mu boole leen.
Boole leen.
Ad diinu wal xayaat.
Jël ay rakam, kenn ku nekk di ko tàmbalee ci Pape Mamadou Lamine. Pape Mamadou Lamine, man njort naa ne xalif bi préparé woon nag, xamul tax.
Macha Allah.
Dafa defar organigramme, ñëpp dafa fàtte, mu ne fàtte ma Mouhamadou Lamine.
Est-ce que
Mouhamadou Lamine moo may nekkal fu ma nekkul.
Moo may nekkal fu ma nekkul.
Noonu la ko bindee.
Allahu
Il me représente là où je ne suis pas. Da ko bind sax en français. Bind arab ne Mouhamadou Lamine me représente partout où je ne suis pas.
Macha Allah.
Loolu mooy tappal na ko garaatu xalifa. Du porte parole déedéet, mooy waxal te loo wax maa ko wax. Parce que wóolu na xelam, wóolu na xalaatam.
Macha Allah.
Te tey jii di nga comprendre ne kon kii am na lu mu ko doon préparé. Ci parce que Pape Mamadou sax de si discours am su koy wax dafa naan, dafay wax ne xalif bi moo wax lii, wax lii, wax lii. Te pourtant dafa ñëw ne ah, xalif bi kat nee nga demal ko fenn, nee na daal lii ak lii ak lii. Mais duñ ko dicté, mais bu ñëwee bu waxee xalif bi da koy woo ne ko est-ce que jërëjëf.
Macha Allah.
Donc dafa, c'est-à-dire que kooku dimension nit la. Mais boo xoolee si biir nga xam ne kii am na lu ko Yàlla may. Di nga xam ne kii am na lu ko Yàlla may dëgg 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 dëgg. Parce que tey compétence yi nga gis ñu ñoom kii, ñoom donc ñi émergé C'est pas ci moom, ci moom la ñu ñemeñee di gën a di wax parce que dafa gëm xam-xam.
ñoom Oustaz Ndongo. Macha Allah.
Dafa gëm xam-xam.
Xam-xam.
Ba di ci mujjee dafa sant kii ne ko accompagner ma kii mu bind, na ngeen bind livre, bu leen bind ci Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam. Téere yi layeel nañ ko ba pare, mais bind leen ñi ànd ak ñoom, ñu xam ñooñu ñooy ñan. Lan la Yàlla def ci ñoom. Ak lu tax ñu, parce que ku mel noonu su ñooñu ñëwee ci ñoom dinañ xam ne kon kii du cuune.
Dëgg la.
Et ça, sa dimension intellectuelle moo ko may loolu.
Macha Allah.
Te ku ko xool jour bi mu jëlee xilaafa gi, 3 fan après nga xam ne kii am na lu nekk ci moom.
Dëgg la.
Parce que xilaafa gi nga Pape Mamadou Lamine tey bi nga xoolee xam nga ne kii du ko gi nga
Macha Allah. Déedéet, déedéet, déedéet.
Donc adduna Adduna lépp loo xam ne rek xamuloo ko, na nga ci tey am ci maandu.
da nga koy gis sax. Macha Allah.
Maandu nag, fu tax moo tudde maandu, mooy première qualité.
Maandu, macha Allah.
Mooy première qualité Pape Mouhamadou Makhtar Laye.
Macha Allah.
Doudou Makhtar. Première qualité mooy ku maandu la.
Est-ce que
Kenn du toog nga dégg ne man dégg naa mu wax diw dara ak dara. Man de xam naa ñi ma ne ma wax lu ko neex man moom su bëggee xuloo kenn sama lay xuloo.
Yow doomam nga.
Man lay xuloo.
Léppam nga.
Su paree mu ne non, gars yi kat bëgguma la wax dara, mais yow gars yi da nga font na bon, nga xam ne kii am na opinion mais bëggul wax ci nit dara.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Te am na ñenn ñoo xam ne man am na kenn ko xam ne dafa toog mu ne kii du ma ko gisati dans les 3, 4 ans, 5 ans à venir. Ñu naan ko non, parce que noonu la demee. C'est-à-dire que am na dimension spirituelle bi nga xam ne Bëgguma ko wax sax parce que boo ko waxee parfois dafay ne leneen, mais nit ki su amee yenn dimension qualitative humaine, naw ko.
moo kawe. Macha Allah.
Ak fu mën a bokk, nit ku am Yàlla may ko Yàlla mu am yar, am teggin, am war ma ci ku mën a gis ci àdduna rek, teel kooku te xam ne nit la.
Macha Allah.
Loolu Yàlla bëgg ci nit.
Dëgg la.
Yàlla bëgg na nit ku xam ne ñëpp dañuy mucc ci ayam. Tey li mu fi toog yàgg na, yàggul, yàgg na, parce que def na fi ay teranga yoo xam ne dafa toog rek njabootu ne ñu dem leen ngeen uti yoo xam ne dina dimbali njabootu Seydina Limaamu Laay gisoon.
Alayhi salaam.
Premier xilaafaam, premier xew-xewam, dafa dem uti ay millions, dem séddale ko njaboot gi ñi nga xam ne dañu am ay jafe-jafe. Jox leen, bind liste jox ma, ne ma demal nga jox leen kenn par kenn. Boo paree nga ñëw ne ko jox naa diw, jox naa diw.
Est-ce que macha Allah.
Te da koy jox loo xam ne yow mi koy yóbbu da ngay xam ne lii lu yéeme la. Ci ko amul, mais daf lay utloo nga dem uti, te mu dajale li mu am booleeg ne leen dem leen def lii.
Macha Allah.
Te amul kenn ku mën a taxaw fu nekk nii nga ne man Mouhamadou Makhtar Laye, doomu Seydina Mandione Saahibul Karaam, moo ma wax ne naa ko jox temps, naa ko jox lii, wala naa ko jox sama salaire wala leneen.
Macha Allah, macha Allah.
Amul.
Am na solo. Am na solo. Dinañ ñëw léegi, xam naa fa tabarakallahu sëñ Maam Alsaan mi ngi toog, Oustaz Ndongo, Cheikh Thierno. Mais tey comme li nga wax dafa nekk loo xamante lu ama am solo la, surtout li nga mujjee wax muy taxawante ak jàppalante ak bàyyinte xel, ndax Seydina Limaamu alayhi salaam mu ngi koy wax ca xutba ba: wajtahidu fi sadaqa, na ngeen góorgóorlu ci sadaqa, sarax ak azaka. Buñ ko waxee mooy solidarité, mooy jàppalante, mooy taxawante, mooy nemmakunte. Ndax itam fa tabarakallahu ni ko doon waxee.
Foofu nag Foofu dinaa la dog. Sadaxa nga wax. Dafa toog 2 weer après mu woo ñu ne dama bëgg ñu centraliser lépp luy zakat ni ko sama papa doon defee, sama mag doon ko def, dama bëgg a moderniser ko.
Est-ce que
Mooy képp kuy liggéey ak fu ma nekk, du bëgg ngeen créer benn structure boo xam ne fu waay nekk ci àdduna rek, ngay laayeen wala ku dul laayeen bëgg joxe asaka, chaque fin du mois, su dee États-Unis Chaque semaine, non, nga xam ne il est au courant de tout. Mu ne chaque semaine États-Unis ne ubbi leen compte, ñu dem, bugguma tudd turu banque bi. Mu woo banque bi, ñëw, mu ubbi fa compte islamique, def fa compte zakat, dem jox ko maam Libaas, imam mu jàmmalaay, ne ko yow kat laa dénk zakat bi. Mais zakat bi lu mu bare bare bare, su ngeen demee ba mu nekk ay centaine de millions, maa ngi lay dóor partout suñu borom, benn fistin ma ko yónnee.
Allah.
Billahi wallahi taalaahi.
Macha Allah.
Mu ne ko lu zakat bari, lu mu bari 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 bari, bu ma ci yónnee benn fistin. Ñu ñoo ubbi compte bi, dem yóbbu banque bi, dem ba ci maam Libaas mu ubbi, ñu dem Free, dem Orange, dem Wave, dem ñëpp. Ba pare ñu def banque bi defal ñu mécanisme fu waay nekk ci àdduna. Am na banque ba mu dem, su dee 200 francs la sax, boo fa dem mu
def virement. Macha Allah.
Xamul banque bi nu mu demee. Mu ne bu leen ma woon compte bi, bu leen ma wax, ça fait 3 ans.
Macha Allah, macha Allah.
Pape Mame Dine mu ne ko bu ma rendre compte. Mu ne ko bu ma rendre compte ci lii. Su doon keneen mu xool compte bi mu am ay 300, 400, 500 millions par mois, dina ne mais attends, lii kat soxla naa lii wala bëgg naa dimbali kii, bëgg naa lii. Su doon man la, man dinaa ko laaj genn wàll gi. Mais daf ko wax solennellement nekk maa ngi lay dóor partout partout yàlla ko, maa ngi lay dóor partout yàlla. Benn fistin bu ko jëmee mukk di ma ko jox wala nga jox sama njaboot. Am na ñu ma gën a sonn fuuf te ñooñu laa bëgg yàlla jaam yàlla dimbali leen.
Macha Allah.
Léegi nag chaque fin du mois nañu ñuy versé. Ñoom les footballeurs là dañuy versé. Suñu njaboot Malick Thiaw, Malick Thiaw bi footballeur, Malick Thiaw footballeur day versé.
Bu Milan AC.
Milan AC day versé.
Moom ñu fàttali ne sët la si kër gi.
Day versé, sama rakk moo ko jur.
Macha Allah.
Day versé.
Surtout Maam Ran la.
Ouais, donc loolu yëpp vraiment.
Macha Allah.
Te am na yoo xam ne dafa war a ñëw nekk ci turam, dafa ne non, buñ ko def ci turam. Da nga ko def ci communauté Layène, ku fi ñëw rek nga Nga doon na ko.
Nga versé. Macha
Soo ko doonee mu nekk njëriñu kër gi.
Macha Allah. Loolu nekk loo xamante ni non seulement njëriñu kër gi, waaye itam nekk njëriñu ñi nga xamante ñoom ñoo di jullit yàlla yëpp, ndax képp koo xamante mu ngi lay soññe si sarax ak jàppalante ak azaka, kooku bëgg na sa alal lew, bëgg na sa alal sell, waaye itam bëgg nga ëllëg, bëgg na ëllëg boo jàkkaarloog sa borom subhanahu wa taala doo am benn gàcce si ñàkk joxe li nga xamante moom moo di azaka. Loolu itam nekkoon beneen dimension si xalifa bi nga xamante ni moom moo fi jógee. Fa tabarakallahu, macha Allah. Sëñ Jal, daanaka li ñu cër la woon jeex na, waaye itam am na loo xam ne mënul ñàkk, waaw nga may ñu si même bu dee benn une minute la, yow mi nga xam ne jege ñoon nga ko. Je rappelle que moom mii mu ngi doon dox pour ñu am ak xalifa bi interview, mais yàlla suñu borom subhanahu wa taala dogalu ko, waaye sori woon na nag, macha Allah, ndax liggéey nañ si lu bëree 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 bëri, macha Allah, mu waroon nekk exclusivité Futurs Médias, waaye yàlla dogalu ko.
Waaye nag Dinaa am benn discrétion mooy def rek, ngeen may ma ko.
Macha Allah.
Parce que su fekkente ne man dama ko utuloon ay nit yoo xam ne wóolu naa leen, ñëw nekk ci wetam, ñooñu def ci liggéey ba muy si mujjantalam, nga xam ne vraiment mu ngi ànd ak sagom, dara dalu ko. Mu woo leen, gërëm leen fa kanam suñu borom, gërëm leen ba si ba nga xam ne kii mi ngi leen di gërëm. Ñooñu ñu mat a gërëm nañu. Parce que dañu def ay sacrifice yu bare bare bare. Lu mu liggéey fii rek ñoo ko jàppale.
Macha Allah.
Muy doomam moom Libaas di taawam, di suma rakk. Muy Alassane Diop Dubai Port. Muy Momar Sarr bu Locafrique. Muy Mame Ndate Diouf bu di notaire.
Macha Allah.
Ñoo ko ànd ak moom jàppale ko ci lépp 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 lépp, mu def ñu confiance aussi.
Macha Allah.
Vraiment nit koo xam ne xaj na sax yàlla may na ma sens sax tey jii ngeen xaar ba xaj na am moom ay fan ñu door a waxtaan, xaj na bu doon ba jamono boobu sax du neex.
Du yomb.
Dina du yomb daal, mais vraiment ñu leen di remercier. Man xam naa ne su ma doon def témoignage ci moom, 2 waxtu sax du doy.
Man li ma bëggoon nga ñëw si rek rapidement balaa ñuy tëj, Habib, ak ñi suñu gan ñi, waa gan ñi sax suñu collègue yi laay wax, maanaam tey yow mi ko jege woon, ay ndénkaaneem yi mu doon dénk njaboot gi ak jullit yàlla yi, ban nga si gën a jàpp?
Bi ma ci gën a jàpp rek moom gën la wax mooy loolu dafay man ko sara après. Mooy que bi ñu ñëwee wax ko ne que pour mu génn ñu toog waxtaan, ñi ñi gis ko dafa ne mais su ma ñi ñi gisee dañ may xool dama mel ni mais nit ñi li ma leen di laaj, li ma leen di ñaan mooy nañu jël li Seydina Limaamu jàngale, ñu am comportement boobu. Suñ ko defee rek dinañ ma gis jàkkaarloo, parce que dina am jikko joo xam ne loolu laa bëgg ñu am ko.
En tout cas doguma la bu la yàlla dog, démb rek maa ngi si def fan yi passé benn waxtaan ci dëj bi, jël lenn si xutba bi rek doon ci jéem a nafar tuuti, mais bi ma paree dama ne lii nañ ko yóbbu si université yi ak école yeeg institut yi, ndax Seydina Limaamu alayhi salaam libéré na jaami yàlla yi pour ñu jaamu ji yàlla, liggéeyi ngir seen ëllëg.
Loolu tam nekk loo xamante ni mooy li nga wax rek, lu ama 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 am solo la. Kon fa tabarakallahu, gërëm nañ la bu baax.
En tout cas, c'est une grande, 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 grande figure, une grande perte. Perte moom mën na ko wax parce que suñu borom lu nekk mën na ko mën a wax perte, mais mën nga wax ni ñàkk nga loo xam ne lu doy waar la daal.
Lillahi ma ata wa lillahi ma
Mais lu ngërëmal Yàlla la.
Alhamdulilah.
Mouhamadou Makhtar, billahi wallahi taalaahi, ngërëmal Yàlla la.
Macha Allah.
Ngërëmal Yàlla dëgg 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 dëgg. Suñu waxee leer nag, da nga yaakaar naan non dafa, mais leer mooy koo xam ne rek soo ko gisee, soo génnee, amul dara looy xalaat ci lu bon.
Macha Allah.
Man tous les médecins ak yi xam bool naa bu ko jigéen dafa may su ma la naa la envoyé benn message moo benn médecin envoyé, nga jaarale ko écran. Jaarale ko, boo ko jaaralee rek, te kooku mosu ko gis, mosu ko xam. Boo ko jaaralee, di nga xam li ma la wax. Di nga ci gis 50 choses yoo xam ne tuuti na sax, man li ma wax tuuti na si par rapport loolu.
Macha Allah.
Naa la ko jox Naa la jox nga jaarale ko écran.
si qualité góor. Macha Allah.
Waaw, pour dire.
Am na solo.
Ci yow am ngeen dimension à écrire.
Maam Alassane. Léegi kat kàddu gu mujj gi lan lay doon?
Kàddu mujj mooy benn kàddu bu ci mujj nag mooy que njabootu Duudu Maxtaar Laay, Seydina Mamadou Maxtaar Laay, dañuy gërëm benn acte boo xam ne sunu premier ministre posé na ko.
après ñu jox
Bi mu yëgee ni sunu wayjur Yàlla ujji na sunu borom, dafa arrêté la République parce que dafa waroon def réponse aux questions député. Mu ne moom rus na di dem assemblée di wax fekk ñu ngay denc Seydina Mamadou Makhtar Laye. Loolu bu ko nit defee, am na fu mu la teg, am na cër bu mu la jox boo xam ne War nga ko dellu.
reconnaissance.
Donc monsieur le premier ministre, njabootu Mamadou Makhtar Laye ak njabootu Seydina Limamou Laye gépp, wallaay nodd gi dina ko mën na ko seede. Waxtaane nañ ko ay yoon yoon, xool ban fan lañ ko jaar, nga may ma occasion bi jaar ko fi.
Macha Allah.
Ñu ngi lay gërëm di la sant ci loolu.
Macha Allah.
Te bu soobee sunu borom, li nga xam ne defal nga ko xam ne Yàlla mën na la ko fay. Fa la Yàlla fay na xamuñu ko, Yàlla dina la fay.
Macha Allah.
Waaw, incha Allahu rabbi, wasalaamaaleykum.
Aleykum salaam. Loolu la ñuy wax naan man lam yashkuri naas laa yashkurillah. Balaa ngay gërëm Yàlla, nga gërëm nit ñi nga xam ne ñoom la Yàlla di jaarale mbir yi si seen ay loxo pour mu yomb. Macha Allah. Oustaz Ndongo dina si sànni ñaari baat incha Allah ak maam Alassane, ñoom itam jëm ci ki nga xamante ne fa tabarakallahu macha Allah moom moo di Chérif Mouhamadul Mokhtar. Oustaz Ndongo rek, gis nga waxtaan bi ni mu tëddee fa tabarakallahu macha Allah. Yow itam sa témoignage munu si ñàkk ak sa taxawaay, di la masawaat coono bu baax.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax ci li nga xamante ni nii mooy dogal bi mu wàcc sunu kaw, te sunu kilifa Serigne Dial wax na ko léegi. Ndax ku xool semaine bi xam ni ñu ngi doon waaj loo xam ni Yàlla moo ko fi defoon ci 1909, muy maamu xalifa bi di Seydina Limaam sallallahu alayhi wasallam ci génnuk àddina muy suba. Yàlla dogal ci diggante bi, Yàlla wàcc dogal muy xalifa bi nga xamante ni nii tey moo fi jóge, muy Seydi Mamadul Muxtaar mu Seydina Mandione Sahibul Kiram. Mu nekk jëmm joo xam ne oustaz nëbbug Yàlla la. Te Yàlla nag dafa am loo xam ne bu ko nëbbee, moom moo xam li tax mu nëbb ko. Lu nu koy jaamu yépp gis nañ ni julli timis daf nu jox ñetti ràkk, mais ñaari dafa ne wax leen ko ci kaw, ñetteel bi ngeen wax ko ci suuf. Kooku mooy sunu borom. Mooy ci lenn lu mu la sant rek, mën na ci biral lu ñëpp di gis, mais mën na ci nëbb lu kenn dul xam.
Dëgg la.
Te tey ku dégg kàddu yu rafet yi nga xam ni Serigne Dial wax na ko, di nga xamaat kan mooy ki nekkoon ci biir. Ki nekkoon ci biir nag, li ñuy faral di wax rek, la mu fa nekk woon mooy liggéeyal boroomam ba yanuk Yàlla bi fekk ka fa, muy xëy doon xalifa yaa Rasulullah. Bi Yàlla dogalee loolu am ci moom, mu mucc ci mbooleem loo xam ni nit dina ko lor nit ci kàddu wala ci jëf. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo waxoon: Man kaana yuxminu billahi wal yawmil axira falyaqul xayran aw liyasmut.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te loolu bu dee mbuba la, soo ko solalee da koy jot sëkk.
Macha Allah.
Nga xam ni kon yonent waxoon na ni képp koo xam ni bëgg nga, gëm nga Yàlla, gëm yonent bi, gëm ni yawmal xiyaam am na, dinaa jàkkaarloog samay jaam, laaj leen lan doon wax ak lan doon jëf. Bu boobaa na nga wax yiw wala nga noppi.
Macha Allah.
Te moom mu ngi woon ci loolu, te loolu mooy li nga xamante ni nii lu nu war a roy ci moom la. Ci maanu, mais ci doylu. Ndax lépp loo xam ne xëccoo dina ko maye, bu ñëwee ci xalifa bi kon du am. Su doon kër Seydina Limaam Mahdi sallallahu alayhi wasallam bii ñu nekk, xëccoo mooy tax nit am cër.
Kon dinañ xam ne xalifa bi doo am cër.
Macha Allah.
Musul xëccoo.
Alhamdulillah.
Musul ŋàññ. Musul xas, musul dingat, musul nàngam.
Macha Allah.
Te ni ko sëriñ bi waxee, fan yi mu fatu yépp nekk ci biir. Luy cëram bu ñëwul sax doo dégg mu wax ci wala mu def ci.
Macha Allah.
Lépp mu ngi toog doyloo sunu borom. Te ku doyloo Yàlla, sunu xam nga Yàlla jël say mbir nag téyel ko boppam.
Dëgg la.
Ndax maamam day loolu lan xamoon ci moom, tawakkaltu alallah wa kafa billahi wakilan. Bi nu ko boolee ak nasaraan si ci ñetteelu atu woote bi mu metti lool ba ñu bari foog ni woote bi fi la yem. Dafa ni woon mag ñi man ci Yàlla laa wéeru te doy na ma wéeruwaay.
Macha Allah.
Te loolu tamit mu nàmpaka ci maamam. Doyloo kàddu yooyu dund ko. Ba képp koo xam ne xam nga ko rek xame nga ko loolu.
Alhamdulillah.
Kon tey moom mi nga xam ne moo fi nekkoon di xalifa bi di Seydina Muhammadul Muxtaar doy na tegtal ci ki ko jur Seydina Mandione. Ndax boo xamee Seydina Mandione wala ñu nettali la jaar-jaaru Seydina Mandione, da nga naan jëmm ji rek moo dellusiwaat.
Macha Allah.
Ndax ci doxinin ba, ca maanu ga, ca doylu ga, ca jaamu boroomam, ca loolu rek la nekkoon. Mu nekk jëmm joo xam ne nag kenn doylul ci moom. Ndax sunu boroom moo xëy dénk ko mbir boo xam ne ñépp dañu amoon yéene gunge ko ci.
Macha Allah.
Moom it mu am ci taxawaay woo xam ne tey la mu ca bëggoon jéggi na dayo.
Macha Allah.
Waaye nag ñuy sant Yàlla ci jëf ji. Ndax loolu rek moo nu war. Te maamam moo waxoon ni nanu sant sunu borom bi nga xam ne dina dogal ci ñun te kenn du dogal jëm ci moom. Kon nag lii sunu borom def ci moom di dogal bi mu wàcc, ñu ngi ci sant sunu borom. Te di ñaan Yàlla na mottalee yéene yépp ca ilay na ca kanamu maamam. Ndax loolu la nu fi xam. Te baayam Seydina Isa alayhi salaam avant mi génn àddina woote na téléphone kilifa ni ka nangam laa bëgg ñu waxtaan ci, ndax fii ma toll damay waaj dem àllaaxira te bu ma demee naa wax ak sama baay.
Macha Allah.
Te loolu moo fi mus di nekk. Kon alhamdulilah ci programme bi mu fi tegoon.
Macha Allah.
Li mu fiy def ñëpp teg nañ ci seen bët.
Alhamdulilah.
Dëgg la nag, man nga ni atub xilaafa gi, man nga ni kenn doyalu ci, néew na, waaye nag liggéey na, ndax ci ayam ci la nu amee taaral jàmmalaay.
Macha Allah.
Ci ayam la amee. Te loolu nag ay milliards moo ci taxaw.
Alhamdulilah.
Te ay xaalis bu bari moo ci dem.
Macha Allah.
Tey boo xoolee ci ayam ci la loolu amee. Ndax loolu tamit liggéey la boo xam ni liggéeyal na ko diine ci. Mu jëm ci azaka beeg yu ni mel ak organi yooyu yëpp ci ayam la amee. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax ci loolu. Di ñaan lépp loo xam ne liggéey na ko ci diine ji.
Amiin.
Yàlla na ko Yàlla fay fa mu tëdd.
Amiin.
Yàlla na illa yi na di dëkkuwaayam.
Amiin, amiin.
Ñu ngi ñaan nag Yàlla na nu Yàlla taas ci barke.
Amiin, amiin.
Ndax dëgg Yàlla ku Yàlla gërëm, ku maamam gërëm, ku ay baayam gërëm, ku diine ji yëpp a gërëm. Ñu ngi ñaan Yàlla na daje xéewal sunu borom.
Amiin.
Saa san loolu daal laa ci doon.
Mu ngi noonu.
Ay kàddu la.
Allah nga am loo si yëkkat si ay kàddu rek. Dégg nga fa tabarakallahu oustaz Ndongo, fa tabarakallahu macha Allah ni mu tënke rek daanaka waxtaan wi. Ndax Serigne Dial moom la ñu doon kii rek waxtaanal, waaye itam ñàkkul loo si mën a soof rek incha Allah balaa ñuy yëkkati waxtaan bi incha Allah.
Asalaamaaleykum oustaz Assane, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di rafetlu kàddu yi fi jib.
Waaleykum salaam.
Defe naa lépp liñ fi waroon wax Serigne Dial Thiaw def na ko, rakkam maam oustaz maam Ndongo it wax na si lu am solo. Dafa am sànq loo laaj Serigne Dial muy lan mooy message bi nga xam te ne moom la joxe. Wax naa keroog TFM ne ku bëgg xam kan mooy Seydina Mouhamadul Muxtaar, da ngay xool kan mooy Seydina Mandione. Donte fekkee ñu ko it Alaaji Mouhamadou Saxiir am na lu mu ñu si bàyyi. Daf ne Baye Mandione moo am gëneel, moo doylu, moo muñ, moo di gor, am na xam-xam, am di raayaak may yu rëy boole karam.
Macha Allah.
Mu ne toppaleen Yàlla ak yoneen, loolooy waxam ak moytu leen addina ak seytaane bànneex, kon ëllëg ngeen gis limaam.
Est-ce que
Defe naa wax boobu mu mujjee wax rek doy na sëkk pour résumer dundu Seydi Mouhamadul Mokhtar.
Macha Allah.
Ndax ku tëjulu mat 30 at wala lu ko ëpp ci jamono moom te ne jekkoo nga àdduna, waaye tëju bi nga tëju yëpp yaa ngi nekk ci jaamu sa borom, waaye wattu sa làmmiñ, wattu say cër ba lépp loom te ne tey loo waroon wax la lu war a lor nit, wala loo waroon gis la ci mbedd mi. Ndax jamono bi mu toogee xilaafa day jamono bu naqaree dëkk, ndax toujours yaa ngi ci mbedd mi loo xamante ne du lu ñu war a xool, du lu ñu war a gis, te pour mucc ci jafe na. Yàlla tekk nattu mu tëju tëju ba yooyu yëpp mu mucc ci. Julli di mucc woon nañ ci làmmiñam, waaye mucc nañ ci aw ayam ndax gisuñu ko.
Alhamdulillah.
Te yonente wax na ne al muslimu man salima al muslimina min lisaanihi wa yadihi. Jullit bi dëgg mooy ki nga xamante ne mbokki jullit yi mucc nañ ci ay wu jóge ci làmmiñam ak wu jóge ci ay cëram, surtout loxo yi. Kon daal defe naa ne ci résumé daal dañuy wax rek ne Seydi Mouhamadul Mokhtar li Seydina Laay sunu nijaay wax, Dund na, yàggu fi, yàqu fi.
Dëgg la.
Waaye defar na.
Alhamdulilah.
Ndax réforme yooyu sëriñ bi wax ne tracé na ko, surtout si zakat, parce que zakat damay wax ne mooy instrument bi gën a mag, su dee comprendre nañ ko, ngir xeex ndóol, waaye ngir équilibrer, rééquilibrer les chances entre nit ñi.
Macha Allah.
Te bi mu ñëwee vraiment def na ko, mu tracé na yoon yi ñu war a jaar pour que loolu war a jur njëriñ.
Macha Allah.
Waaw, te loolu rek defe naa ne bu ko Yàlla fayee si 4 ans yi mu toog, damay wax ne mbir mënul woon nga ëpp loolu.
Macha Allah.
Donc ñu ngi koy ñaanal Yàlla yeesal yërmande ak njéggal si moom.
Amiin, Amiin.
Li ñu fi waroon wax yëpp kilifa yi wax nañ ko. Di ñaan Yàlla fay leen taxawaay yéen waa TFM.
Amiin, amiin.
Ndax laayeen ñëpp a ngi may signalé ne ñun laayeen yi, surtout njabootu Maam Limaamu, nañu ñaanal TFM, waaye nañu ñaanal kilifa yi ngànk ak TFM, dale ko si président Youssou Ndour, jaar si ñoom président Birane, sunu mbokk ba fa ne Bouba Ndour, Njaga, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal Yàlla. TFM lépp loo xamante ne mu ngi am mébét ngir war fa yegg, Yàlla na ko fa Yàlla yeggale ci barke Maam Limaamu mi yaakaar jaam ñi.
Amiin, amiin.
Di wax subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Yokk amu ci cër.
Macha Allah.
Waaw, lu taaru rafet doy. Yokk ci daal amul cër.
Macha Allah.
Waaw, maam.
Dégg nga.
Seydi Mouhamadul Mokhtar. Looy mën a wax te di ko wax daal, ne la maamam jàngale woon lépp, dénkaane ko lépp. Ñi fi jaar baax nañu, dunde nañu ko, dundal ko, waaye matal na ko sëkk. Asan, ku génn gis, ku gis wax, boo waxul ñu wax loola mbaa ñu nettali loola, mu màndu ci cëram yépp. Yàggu fi ci xilaafa gi, waaye yàgg na fi ci xilaafa gi. Lu maam bàyyi woon sàmm na ko, lu bàyyi bàyyi woon sàmm na ko, lu magam yu baax yi bàyyi woon yokk na ko, te bu fa yemoon rek doy na. Kon dañuy ñaan yal na ko Yàlla teerul boppam, jébal ko Seydina Limaamul Mahdi Muntazar ak ay lit bayti Seydina Limaamul Mahdi Muntazar, mu xeppee ca barsàqu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom daal xol yi jooy nañ ko, roxo yi jooy nañu ko, jëmm yi jooy nañu ko, ñépp jooy nañ ko. Te ku baax bu demee ca gunge ba nga koy xam, waaye bu ñu dellusee gunge ba, njaal ma mën gunge ba fuuf ña mu bàyyee baax. Yéen ñii jàll ak ku ngeen bokkal Seydina Limaamu, ñoo ngi leen koy jaale.
Macha Allah.
Ku ngeen bokkal Seydina Limaamu, ne leen bir ni àddina jooyle nañ leen ko, te ku ñépp jooyle noppi rek moo la war.
Macha Allah.
Yàlla na Yàlla may ko mu dëkk ca àjjanay firdawsi Allah.
Amiin.
Cay layee na bi jaay Seydina Muhammad bar Seydina Limaamul Mahdi.
sallallahu alayhi wa Alayhi salaam. Mu ngi noonu, jërëjëf oustaz Ndongo, fa tabarakallahu macha Allah, kaddu yi amatina solo. Jërëjëf maam Alassane, yow itam fa tabarakallahu macha Allah, ndax da ngay jàmbaar saa yu ñu soxlaa dara si kër Seydina Limaamu alayhi salaam, nga bàyyi sa yitte yëpp ñëw ànd ak ñun si télévision Futurs Médias. Kon yow amal nañ la njukkeel yow itam, ñaan ñi nga ñaanal Futurs Médias yëpp yàlla na ko Yàlla nangu si daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Jërëjëf le gardien du temple Cheikh Thierno Ndiaye, moom itam si taxawaay bi ak kaddu yu am solo yi ak seede yi, fa tabarakallahu macha Allah. Di wax rek xalifa bi moom sax Chérif Mouhamadul Muxtar da doon taamu bu appel jotee lii ay ganam di xewle si ay fruits muy jóge si président Youssou Ndour, fa tabarakallahu ñu di ko ko andil, te loolu daf ko doon neex lool, fa tabarakallahu. Pour wax rek ñoom itam fa tabarakallahu diggante bi nga xamante ni amoon nañ ko te Yàlla rek laloon ko ak cofeel, te li may wax am na ay seede, fa tabarakallahu macha Allah. Gërëm bu baax fa tabarakallahu macha Allah Habib Faye l'infatigable. Habib, yàlla na la Yàlla taxaw, Yàlla jàppale la, yokk la ba nga yëg ko, le grand journaliste si daraja Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax boobaak léegi moo ñu jàppale si liggéey bi, muy jàmbaar lool lool lool, fa tabarakallahu. Lenn rek lañ lay ñaanal, yal na la Yàlla lafal cat ak ñi ngay àndal ñëpp, macha Allah. Gërëm bu baax itam Apulaay si réalisation bi ak coordination bi ak mbooleem équipe technique bu Futurs Médias, waa production fàttew ñu leen, waa digital itam Fa tabarakallahu macha Allah, fàttew ñu leen, dellu ñaanalaat bu baax borom kër ga, président Youssou Ndour, Yàlla yokk ko ba mu yëg ko, sàmm ko, aar ko, làqu ko fu yàq yeggul si daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Jaale ñoom Abi Ndour, ndax ñoom itam si kër gi lañ, ñu ngi ko fii seen boobu ak sànq ak doomam Binus ak njaboot ga yëpp. Fa tabarakallahu macha Allah, ñaanal nag suñu xalifa bu bees bi, Seydina Muhammadul Amin Laay, Yàlla bàyyi ko fi mu yàgg fi lool, Yàlla defal ko gudd fan ak wér, ba lépp loo xamante ni fa tabarakallahu macha Allah maamam Seydina Limaamu alayhi salaam tàmbali woon na ko ak ay baayam yu baax yi, Seydina Isa Ruuxul Quds, Seydina Mandione saaxibal kiram, fa tabarakallahu, Baay Seydi Thiaw, maam Alassane, Chérif Abdullah, Seydina Mouhamadul Muxtaar, ba si moom, ñoom yéene yi ñu amoon yëpp ak projet yi, yal na ko Yàlla dimbali ba mu mën ko mottali si daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla sàmm ko, aar ko ak ay rakkam yëpp, fa tabarakallahu macha Allah, ak njabootu ahlu bayti yëpp. Mbokk yi, mu ngi noonu, télévision Futurs Médias la woon ak entretien spécial bu ñu amoon ak Serigne Dial Thiaw Laye bu Paparaan, waaye Serigne Dial Thiaw Laye bu Seydina Mouhamadul Muxtaar, nga xam ne moo nekkoon bras droit am. Gis ngeen waxtaan wi, témoignage yi, waaye itam fa tabarakallahu macha Allah ndenkaane yi. Loolu dafa nekk loo xamante ni lu ama am solo la. Di leen jox rendez-vous beneen yoon ci télévision Futurs Médias, incha Allahu taala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.